Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, Bour Gueweul, di nuyu sa mbokk internet yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, di am mbégte bu baax ci dalal bi nga xam ne moom ci laa leen woo ngeen dalal ma ko tey, ndax jàpp naa ne maa sàkku ndaje bi pour waxtaan ak yéen, am loo xam ne dañ koy leeral. Comme yaakaar naa ni ngeen ko déggee yéen ñëpp, yaakaar naa ñu bari ci yéen ñii defoon ngeen ay jéego ba wax ji agsi fi mu agsi. Kon tey dafay jot nag bu yaayu Papa Yade waxee, suñu yaay Matar Ndiaye di menacé Papa Yade wax, Maam Ñaaw ak Fallou Ndiaye ne ñoom duñu wax te kaandu tuuri tut, ndax lu ñu waxante woon la ñun ñaar, ndax it mënuñoo d'accord ne Papa Yade wàññeeku même pas 15 jours, même pas 2 semaines ñuy wax ci moom. Man rafetlu ma ko woon, mais démb ci ngoon ci la ma Maam Ñaaw woo, xamal ne ma yaay Papa Yade woo na ko, ne ko pour moom mu mën a nelaw, il faut ñu leeral liñ seeq ak doomam. Te su ko waxee di suñu yaay nekk ci tiis ak naxar, jar na ñu nit ñu leeral li nga noonu lañ seeq ak Papa Yade, ndax li koy indil coona wala li koy indil naqar warut a jógee ci ñun. Ndax nag jàpp naa ne ñun sequñoo ak moom lenn lu lëndëm, muy ki dem, muy yaayam bi fi ne, muy Matar Ndiaye, muy Maam Ñaaw. Ndax man l'essentiel bi mooy Matar Ndiaye laa seqal ak Maam Ñaaw. Jibi mi Maam Ñaaw di wax, jibi Maam Ñaaw la seqal, mais man Matar Ndiaye ak Maam Ñaaw laa seqal. Mbir mi nag buñ ko dee leeral dina xaw a gudd te mënut a bañ a leer. Papa Yade combat ak anti lañ taxawaloon, ñu ngi ko taxawalee Medina, sama benn kër xarit Moustapha Mbengue. Ñu yëkkati 300 000 jox Papa Yade, yëkkati 300 000 jox anti. Combat bi taxaw. Bi combat bi taxawee, ñu dem ba ci biir, Maam ñaa woo ma ne ma Papa Yade kat ne mënut a bëre combat bi ndax ay supporter xamuñu anti. Ma ne ko loolu mënta nekk de, Maam ñaaw, ndax Papa Yade daa jël suñu avance pour bëre ñu. Maam ñaaw waat ma ne ma ñoom nee dañuy joxe avance. Ma ne ko soo ko joxee, suñu la ko joxee du ma ko jël, ndax Papa Yade combat la ma amee, amee lu ma xaalis. Mu ne ma ne ko waaw. Ñu jekki-jekki Maam ñaaw woowaat ma ne ma kat xaalis bi jël naa ko. Ma ne ko Maam ñaaw, mu ne ma ne ko xaalis bi waroo koo jël de. Mu ne ma jël naa ko, waaye li ma jël de matut. Ma ne ko même su matoon, man Fall du ma ko jël. Li ma Maam ñaaw wax nag laay wax, te Maam ñaaw may déglu, yaakaar naa àdduna mu may déglu. Bi ma Maam ñaaw waxee ne li ma jël matut, ma ne ko ah, mu ne ma ne ko même su matoon, man Fall du ma ko jël. Mu ne ma ok, ma ne ko ok. Yaakaar naa ci loolu lañ koy jot ci xaalis bi. Ñuy dex di dox ba jamono ma am benn information bu wone ne Maam ñaaw jël na xaalis bi jox ci, am lu mu ci jox Matar Ndiaye menacé bi. Ma woo Maam ñaaw en tant que Fallou Ndiaye, ne ko Maam ñaaw, mu ne ma ne ko xaalisu Papa Yade bi damaa dégg ne danga ci am loo ci jox Matar Ndiaye. Maam ñaaw ne ma joxewu ma ko pour avance, dama koo jox pour lebal ko. Li may wax it Maam ñaaw may dégg. Dama koo jox pour lebal ko, laajuma ko it ñaata nga ko jox. Dama ne ko waroo koon a jox ba ko ciy lebal, ndax comme ne du ko jël, man mi woon xaalis bi nee du ma ko jël, combat la ñu amel, waroo jox kenn xaalis bi. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma coupé ak Maam ñaaw, woo ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye, ne ko Matar, mu ne ma ne ko am na loo xam te ni day nit war na koo joom, war na koo rus. Nii laa ko waxee. Ma ne ko suñu diggante ma ak yow, mu ne ma ne ko ah, am na loo xam ne rafetu ci. Su fekkee ne xaalis bi dafa nekk ci Maam ñaaw, waroo koo woo ne ko pour mu lebal la ci xaalis bi dara, ndax xaalis bi dafa nekk ci contentieux. Comme contentieux la nekk nag, nañ bàyyi ba contentieux bi réglé, ñu doog xool nan lañuy def pour jël xaalis bi. Yaakaar naa ci boobu laa ci mujj a wax ba ni may demaat di jaale ji Papa Yade, ndax ñu ngi woon suñu procédure boo xamante ne ni ñeneen ñi def pour Papa Yade day bëri wala du bëre, ci procédure lañ nekkoon ci gàttal. Bi loolu amee, ma dem Tëngéej, woo Modou Diouf bu Parcelle, am di Moustapha sama xarit, sama booy, ak Modou bu Parcelle ak Fallou El Capo. Ñoom ñu woo Pathé Prési bu école de mooy Fadam, mooy président école de mooy Fadam bi. Comme ni Moustapha woowee, xamal ko ne ko dañoo bëgg a jaale ji, suñ sañee ñu ànd dem jaale ji yaayi Papa Yade, comme ñun ñëpp ñoo bokk naqar bi. Yaakaar naa dimanche la, comme démb dimanche wala passé. Bi ñu départ dem ba ci oto bi, prési Pathé ne su ma sañoon ñu waxaale ci combat Papa Yade bi nga xam ne moom la ameel xaalis bi la deseel. Ma ne ko Pathé, mu ne ma ne ko loolu du moment bi lañ ko war a wax, ndax ki ñuy seet dafa nekk ci naqar, en tant que jullit la ñuy dem pour jaale ji ko. Ñu discuter ci ñoom, may leen ah, man de su ma sañoon kenn du ci wax. Ñu doomu daangu si comme muñ foo yóbbu, ñu dagg fa wax ja. Bi ñu àggee di jaale, sama oto lañ toog, ndax it lépp day leer comme ni ko Pathé leerale ci.
Ci yenn WhatsApp yi dinaa ko ne leerale. Ma ne gars yi, ah, comme dañuy jaale ji, nu ñuy def? Comme ay nitu làmb lañ, ñun ñëpp ñoo ànd. Prési Pathé moo yëkkati 5000 ci poosam, Mor Diouf Parcelle may ànd yëkkati 5000 ci poosam, ma yëkkati 15 000 teg ci, muy 20 000, 25 000, ma def ko ci enveloppe jox ko yaay Papa Yade. Am na Moustapha def ko ci enveloppe def jox ko yaay Papa Yade. Ñu jaale ko. Biñ ko jaalee, Pathé ne ah, bëgg nañ ñu leeral diggante Fallou ak Papa Yade. Ma ne ko du moment bii, mais bi ci la jóg ne ah, bala ñuy jóg kat dinañ leeral li tëj buntu këram, ne bala ñuy génn ci kër gi bëgg naa ñu leeral mbirum Papa Yade ba xam nan la demee. Ma ne ko maire, mu naan ko li nga wax de mooy dëgg, nañ ko leeral. Ci laa ne ko léegi, ma ne ñëw ne ko maire, mu ne ma ñëwal sama wet nga toog Fallou. Ma ñëw ci wetam toog, mu ne ma nan nga bëgg ma ma ne ko maire, nan nga bëgg ma leerale ko? Mu ne ma nga woo Matar Ndiaye, woo Maam Ñaaw, wala ñu dem seen kër ñu leer. Ma ne ko amul benn problème. Ma jël sama téléphone woo Maam Ñaaw, mu dem boîte vocale. Ma woo Matar Ndiaye téléphone, jot ko. Bi ma jotee Matar Ndiaye téléphone, ma ne ko Matar, mu ne ma ne ko dama bëgg ñu xam xaalis bi Papa Yade, xaalisu avance Papa Yade nu mu demee, ndax nag haut-parleur laa def, yaay Papa Yade mu ngi toog, man Fallou Ndiaye maa ngi toog.
Loolu la ma meer bi wax.
Ma ne ko nag comme demee noonu, mu ne dama bëgg mu leer. Matar ne ma, ma ne ko ñaata nga ci yor yow Matar? Mu ne ma jàpp ma ko. Lii la ma Matar wax de. Yaay Papa Yade ak may dégg, Matar ak may dégg, ña fa nekk nag may dégg. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko ñaata la ci Maam Ñaaw yor? Ndax wax day leer, ndax Papa Yade dafa dee de, te ñun dañ koy fekki, kon du ma ci fenal kenn. Ma laaj Matar, ma laaj ko ña ko ñaata la ci Maam Ñaaw yor, comme jot ñu ko téléphone. Matar ne ma Maam Ñaaw day lim ci yor laaj leen ko ko. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord. Ma ne maire, dégg nga li mu wax? Mais bi ne ma li ma daa wax de du wax ju leer Fall, te du wax ju jub. Loolu fekk na téléphone bi coupé na. Ma ne ko d'accord maire. Léegi maire, mu ne ko comme da ngaa ne ci tiis ak naqar, toogal fii, man dinaa régler problème bi yëpp. Fu ma jógee fii ci yow, maa ngi jëm kër ki nga xam ne mooy Maam Ñaaw. Su ma demee naa régler problème bi Maam Ñaaw ba mu leer, ma woo la téléphone ne la nii la demee. Bi ma demee ci Maam Ñaaw, maag doomu daangu ñoo ànd ak ñi ma àndoon ba tey. Bi ma demee ci Maam Ñaaw, fekk ñu woo këram, doomu daangu ne xaaral ma seet ko. Doomu daangu seet ko, gis Maam Ñaaw. Maam Ñaaw ñëw sama bureau, ma ne ko Maam Ñaaw, mu ne ko ah, damaa bëgg affaire Papa Yade kat ñu leeral ko, ndax kat biñ demee fee di wax ci ñi ma àndal, am nañu wax ba tudd fa affaire xaalis bi, te it wax dëgg Yàlla du woon sama sabab, du woon sama yéene, waaye comme wax nañ ko mais bi nañ koy leeral, su ma sañoon ñu leeral ko. Maam Ñaaw ne ma amul problème. Ma ne ko dama bëgg nga wax ma nu mu demee. Maam Ñaaw ci gémmiñam ne ma maa lebal Matar Ndiaye ci xaalis bi, Matar ma ci leb 240 000, ma lebal ko. Lu leer laay wax de, liñ ma wax laay wax de, waxuma dañ koo jox pour avance, mu lebal ko 240 000 ci avance bi. Bi ma Maam Ñaaw waxee loolu, ma ne ko ah, ma ne ko ñaata moo des? Mu ne ma des na ci man 30 000, des na 30 000 10 % yi ak transport bi nga xam ne moom nga ñu joxoon. Ma ne ko Maam Ñaaw, mu ne ma ne ko damaa bëgg nga wax ma ñaata nga joxoon Papa Yade ci xaalis, muy yaayam liquide, muy xaritam. Maam Ñaaw ne ma maa ngi ko joxoon 270 000. Ma ne ko 270 000 nu mu demee? Mu ne ma 270 000 la yaayam wàññi joxaat ma ko liquide. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko déet, kon Maam Ñaaw mais bi yooyu too dara, te yow bi nga jotee xaalis bi rek ne ma am na lu des ci ñoom. Maam Ñaaw ne ma non, comme Fallou ñun dañuy delloo avance bi, lépp luñ ko joxante woon dañ ko war a delloowaat, comme da ngaa joxe woon transport, loo tax ma jàppoon ne dañoo war a delloowaat lépp. Ma ne ko kon nga leeral ñu ko, waaye soo nee am na lu des ci ñoom Papa Yade, am na lu des ci ñoom booy, am na loo ci yor, am na lu ci Matar Ndiaye yor, dañuy jàpp ne yéen ñett ñëpp ku ne yor nga ci dara. Ma ne ko soo ñu leeroon lii, kon ñun dinañ xam nan la ñuy positionné woo. Man déw ma Tëngéej pour fayeeku ji sama xaalis, ndax maa ngi dégg nit ñi, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo am ay contentieux yu ñu bëgg a régler, te ci deewu Papa Yade lañ ko bëgg a régler. Te jàpp naa ne deewu nit kenn wuru ci régler ay contentieux. Ku am problème Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye nga amal problème en personne, mën nga koo woo, am nga numéro téléphone am, xam nga fi mu dëkk, xam nga fi muy liggéeyee. Nit ñi di ci waxe wax bu ne, am ay nit ñuy influencé naa Fallou Ndiaye daa am Tëngéej pour fayeeku ji xaalis. Man déwuma Tëngéej pour fayeeku ji xaalis, déwuma Tëngéej pour leen, damaa demoon Tëngéej pour jaale ji. Bi ma Maam Ñaaw leerale loolu ne ma noonu la demee, ma ne ko d'accord. Ma ne ko léegi comme demee noonu, nañu woo yaay Papa Yade sa kanam, mu leer ko ne Papa Yade yooyu Fallou Ndiaye benn dërëm. Bu dee ay affaire transport, maye naa ko ci xol bu sedd guy, soxlaawu ma transport, topp ma Papa Yade dara. Même su fekkee ñaaw da ngaa jàpp nañ ko war a delloo, man topp ma Papa Yade dara, 15 000 francs du dara, may naa ko ci xol bu sedd guy, xëccoo ma ci dara. Même su fekkoon daa yor 300 000 yëpp, dama koy may ci xol bu sedd guy, ndax xëccoo ma ci dara. Waaye nag dafa jot pour ñu leeral. Bi mu demee noonu, ma woo papa yaay Papa Yade, defaat téléphone bi haut-parleur.
Ne ko maire, mu ne am ne ko maa ngi nii ci Maam Ñaaw, dama bëgg mu leeral la. Maam Ñaaw répété li mu ma wax, ne ko maire, jox naa Fallou, jox nga ma 270 000 yi nga xamante ne nii moom lañ joxoon Papa Yade. Kon yaakaar naa maire bi yaanam wàcc na. Papa Yade yorul Fallou Ndiaye benn dërëm. Képp koo xam ne nii sa contentieux nga am, bu ko jaaree ci diggante Fallou Ndiaye ak Papa Yade. Papa Yade dafa dee te ñun ñëpp dañ koy fekki. Lu ci waay di wax na nga ci wax loo xam. Man defuma ci lëndëm, waxuma ci lëndëm, ndax damaa jël samay 300 000 joxe ko te jotuma sama xaalis. Jàpp naa ne tey bu doon leeral bi day leer, muy ci côté Matar Ndiaye, muy côté Maam Ñaaw. Matar Ndiaye bi ñëwee fi sama place di leeral, du ma ko tere, mais du ma ci wax. Ànduma ak moom mat ci lim doon def, ndax d'accord ma ci woon. Wax day leer. Waaye comme ne sama place lay waxee, ay mbokkam dañ ne ko mu wax, du ma ko tere, ndax sama nit la, séq nañ ay kóllëre ma ak moom. Mënu ma ko bañal pour mu waxee sama place. Dama koy bàyyi mu wax, waaye du ma ci wax. Waaye jàpp naa ne Matar bi mu ñëw sama place pour wax, su fekkoon ne dañoo bëgg mu leer rek, Matar day yoraale 240 000 yi mu ci jëloon. Ci dëgg.
Kon joxu la.
Non, dañuy waxtaan rek mu Médoune day yor 240 000 yi mu ci yoroon. Indaale.
Indaale.
Maam Ñaaw dajale lim ci yor.
Indaale.
Muy seen 10 % ak 30 000 des ñu indaale. Kon jàpp naa ne loolu moo gënoon a nekk leeral bi nga xam ne mooy leeral bi définitivement mu jeex. Waaye ba fi may wax ak yow, Fallou Ndiaye kenn néew ko, xaalis baa ngi fii ci diggante Matar ak Maam Ñaaw la ne, newut ci Papa Yade. Dama bëgg wax ji leer, Papa Yade yooyu ma benn dërëm pour mu leer. Xaalis bi mu ngi ci diggante Maam Ñaaw ak Matar Ndiaye. Te xaalis bi tax mu nekk ci diggante Maam Ñaaw ak Matar Ndiaye, bi Papa Yade dund bi ñu ma ko joxee, dama ne du ma ko jël ndax combat la ma ameel. Damaa bëgg wax ji leer nañ, dama ne ko combat la ma ameel. Mais nag comme dafa dee, ñëpp di leeral, comme dañuy leeral rek, bu ñuy leeral war nañoo ndaay xaalis bi teg ko ci taabal ji pour mu leer. Yaakaar naa loolu mooy dëgg. Ndax it nag li may wax nii damay lay wax sama bàmmeel. Waxuma it nag ngir ñi nga xamante ne nii, waxuma it nag Médoune pour ñi nga xamante ne nii ñaanuñu Fallou Ndiaye def scandale wala Fallou Ndiaye wax dara bañ profité ci di yàq deram. Waxuma pour ñooñu, leeraluma pour ñooñu, ñooñu awma lu may wax ak ñoom. Ndax Youssou Ndour dafa wayo benn way, daf ne am na ñoo xamante ne nii xamoo luñ la xam, boo leen laajee xëy rek bañ la, luñ la duñ la wax li tax ñu bañ la. Ñooñu nag taxul ñu may wax, ndax ñooñu Yàlla moo def ci ñoom loolu wala seen xol loolu moo ci nekk, mënuma ci dara. Damay leeral pour sama ay nit ñi nga xamante ne nii mosuma leen a gis, dañ ma xam, dañ ma seen ni télévision rek neexal ma seen bopp te Yàlla tax. Ñooñu tax may leeral ak sama niti bopp moo tax may leeral, mais bëgguma ceen a wax ndax ki dem gënuñoo gore, tas ak gor la su dem. Lu man di xew après la woon bi muy dund la, waaye bu dee dañoo war a rafetal ak lu man di xew nag, ndax ñun ñëpp ay jullit lañ te it nag ay gor lañ. Kon bu ñuy leeral it nañ leeral dëgg gi. Yaay Papa Yade benn erreur rek la def, muy bi mu nee Fallou Ndiaye nee ne Matar Ndiaye moo lekk xaalis bi, te Yàlla xam na ne waxuma loolu. Looloo métti woon Matar Ndiaye, am ne sama place lay ñëw pour waxe si. Waxuma benn yoon ne Matar Ndiaye moo lekk xaalis bi, ndax xaalis bi Maam Ñaaw yëkkatee woon na ko bañ ko jëlee ne dañ koy jox Fallou Ndiaye, may leen du ma ko jël, Papa Yade combat la ma amee. Loolu leer na naa ñu Médoune.
Taxul mu yegg.
Waaw, non, ba tey kenn jox ma. Maam Ñaaw daf ma wax des na, te it su matoon laa ko wax du ma ko jël. Kon man li ma wax leer na nañ, aw ma gisuma lu ma ci jaral ay fen. Bi ma demee jaay ji ba dëpp, yaay Papa Yade ba ma ko waxee loolu woo ko, mu ne ma alhamdulilah, comme sama doom nee ne, comme Maam Ñaaw nee ne li ma joxe woon sama doom delloo na ma ko, alhamdulilah. Kon jàpp naa ne en tant que yaay moom it, ba ma xamee ne lijjantil naa ko loolu lépp ba mu leer ba pare, ne ko dinaa def sortie leeral ne Papa Yade yooyu lu ma benn dërëm. Kon yaakaar naa jëroon muy def sortie ba mu yëfi di àgg fii, ndax tey jii nit ñi ñu ngi ko jël jàppe buzz, ku ne di ci inventé wax bu la neex. Ñi naan Fallou Ndiaye am Tëngéej pour fayeku ji, ñi naan Fallou Ndiaye trian, ñi naan Fallou Ndiaye jubul. Fallou Ndiaye ñu yor 300 000 am nu muy triandee wala ku muy kompalol tega moom ay dil. Alors entre Matar, Maam Ñaaw, ñoom ñoo yor samay 300 000, kon nan lay kompaloo ak ñoom Médoune ba nit ñi naan Fallou day kompaloo?
Loolu maa lay dagg, parce que lii may wax Médoune mën na maa seede, parce que keroog ba yëf yi amee ba maire bay wax, maa ngi Médoune ko jëli woon ci impro ak Dakar Buzz. Maire bi it li mu wax leer, dafa ni ma Fallou Ndiaye bi muy ñëw dafa ñëwoon pour jaale si, yëkkati na enveloppe 5000 jaale ma ko, ne ma fa la Papa Yade waroon a féete dinaa la fa féete. Xamal ma ni ma Fallou Ndiaye bi muy génn Tëngéej tam woowaat na ma pour gën a leeral, confirmer li mu wax, wan ma ni ko sama yaay nga te dinaa la jàppale. Kon maire bi loolu ay kàddu seede yoo xam ne wax na ko ci man, ma mën koo seede, parce que su ma toogee ba jóg te waxuma loolu te ma fekk ko day nur leneen. Maire bi la mu leeral mooy dangaa ñëw pour jaale ji ko, jox nga ko enveloppe 5000 ne ko maa la ko jaalee, te jëloon intention wax loolu, keneen a wax loolu. Te bi ngay génn Tëngéej wan ko ko ni jàpp gi ma la jàpp, li koy gën a confirmer mooy maa ngi génn Tëngéej waaye dinaa taxaw fa la Papa Yade taxawoon. Loolu laa doon leeral lépp.
Waaw, gis nga loolu lu tax ma def ko, Mooy dama koo jàppe comme suma yaay ji ma jur. Ndax nag Papa Yade bi muy dund, amoon nañu combat, amoon na benn contentieux bu neen suñu diggante. Su ko suñ borom jëlee fii, jàpp naa dañoo war a teg lépp suñ ci suuf, dem jaale ji yaayam en tant que jullit, séq ak ñoom kóllëre, séq ak yaayam kóllëre, comme ni mu ko waxee ci yëf yi. Ndax suñu objectif mooy xool yaay Papa Yade la muy dagaan nit ñi di ko jaaj, ñu xool ñun lan la ca participer suñu ñaq. Mais suñu objectif du dem Tëngéej di fayee ko ji xaalis.
Mën naa ko seede.
Yaakaar naa suñu objectif ñun loolu la, te it du leneen. Nit ñi nag buñ bëggee jël naan Fallou Ndiaye daa dem Tëngéej pour fayee ko ji xaalis, Fallou Ndiaye mës ta dem Tëngéej, mës ta fayee ko kenn xaalis, ndax koy fayee ko xaalis day fekk mu yoreel la. Te it maam ñaaw su ma leeraloon ca départ ba ne ma ñoom yoruñ ci dara, kon yaakaar naa waxi Papa Yade dañ koy jéggal, dañ koy baal sax du am. Su ma ko leeraloon noonu bi may dem Tëngéej, xaw ma Matar ñaata la ci yor, xaw ma maam ñaaw ñaata la ci yor, xaw ma ñaata la ci booy yoroon. Te leeral nañ ma boo yoru ci un franc muy Papa Yade. Yaayam tamit duñ man lu di ko jaalewaat, ndax dafa am naqar, nekk ci tiis. Su waxee ñun war nañoo comprendre ci ni mu waxee, ba waruñu koo topp ci ni mu waxee, ndax fa mu toll la, ku fa toll mën ngaa wax sax lu raw noonu. Kon jàmbaar la ci ni mu waxee, ndax su waxee ba ëgg si foofu xaw ko maîtriser tuuti, kon jàpp nañ ne amul leen luñ koy balaame. Man nag comme waxoon naa ko ne ko dinaa leeral ne sa doom yorelu ma benn dërëm, moo tax ma def sorte bi tey ak maam ñaam mi nga xam te ni moom waxoon ne ma bul def te 40 jours yi ma dut, mu ne ma mën ngaa def. Li ma ci wax it, maam ñaaw ak may dégg, Matar Ndiaye ak may dégg, ndax ñoom kese ñoo ci mën a wax lii may wax ci ñi ma xam man. Maam ñaaw nag nee na jibi xam na ci, comme jibi xam na ci, peut-être maam ñaaw bu toogee na toog ak jibi ñu xam, mais man comme jibi sequma ak moom, maam ñaaw laa seq ak Matar, ci ñoom rek laa mën a wax.
Mais léegi Fall, lu jaaxal nañu maanaam durant bi nga joxee sa avance pour mu war a bëre ki nga xam mooy anti, non, mooy anti bu Dakar, waaw. Durant boobu noonu sa xaalis ci diggante bi nga demee ba xam ne kii du la bëre, sa xaalis nekk ci diggante kan, diggante Mame Niang ak Papa Yade ak ki nga xamante ne bii mooy Matar Ndiaye. Depuis boobu ba léegi ñoom waxuñu la loo xamante ne bii lu conclure la, loo xamante ne sa xaalis yi nga xam ba xam di nga ko jëlaat wala soit da ngay continuer bàyyi sa xaalis noonu pour xam ni kat kii amee na ma combat.
Non Thier, comme kon déggoo bu baax wax bi ci départ bi, dama ne la xaalis bi maam ñaaw bi mu ko jëlee ci booy, woo na ma téléphone ne ma xaalis bi dama koy jël. Ma ne ko Papa Yade amee lu ñu xaalis, combat la ñu amee. Lii laa ko waxoon, lu leer laa ko waxoon, amee lu ñu combat, amee lu ñu xaalis, combat la ñu amee. Man loolu laa waxoon te foofu laa taxawoon. Te su fekkoon ne Papa Yade day dund ba tey jii, kenn du dégg lii, waxi combat la ñuy wax ba tey, ndax ñun ci position boobu lañ nekkoon, mooy combat la amee dañuy bëree.
Mais Fallou, maam ñaaw taxawaayam ci lii bi lan la? Parce que benn mbër bu bëgg am ñaari ménagère. Loolu tam aussi lu leer.
Non.
Maam ñaaw lan la ci?
Boobu maam ñaaw amagul woon carte menacée su ma juumut. Matar Ndiaye, maam ñaaw moo nekkoon diggante moom ak mbëru Tëngéej ji. Ndax ay ñoom doomu dàngoo booy Tëngéej yu bari, Matar Ndiaye moo leen yor. Mais maam ñaaw mooy dox diggante Matar Ndiaye ak mbëri. Maam ñaaw mooy jëli avance, mooy waxaale ak Matar, mooy def lépp ak Matar, jox dem rendre compte mbëri. Loolu war a affaire bi maam ñaaw am ci solo. Loolu tax ñu ciy tudd maam ñaaw, mais bu doon toon loolu maam ñaaw kenn du ko ci tudd, Matar lañ ciy tudd directement. Mais nag kuy leeral da ngaa war a leeral ni nga xam ne noonu lay fi demee. Lii moo nekk affaire bi ba yow. Ak maam ñaaw ak ki nga xam ne mooy Matar Ndiaye.
léegi
Matar Ndiaye moom toog na fii ne moom moo yor 240 000. Des na su ma juumul 60 000, muy 30 000 yi des ci maam ñaaw ak 30 000 10 % yi. Kon yaakaar naa Papa Yade leer na, yore lu ñu dara. Léegi nag ñoom ñaar la ñuy déglu. Ñoom kay comme ñu ngi leeral, xañ na dinañ génn xaalis bi ne xaalis baa ngi nii, woo presse bi, génn xaalis bi teg ko caabal ji.
Ñoom boobu ba tey tamit Fall, ñoom wax nañ ne dañ lay andil xaalis bi wala wax nañ ne nan daje fii ñu jox la xaalis?
Ginnaaw bi Papa Yade dëddoo ba tey, maam ñaaw ci liñ ci wax mooy nañ ko may ba mu 40 jours pour ñu wax. Bëggu cee wax ndax Papa Yade daa dëddu. Ma ne ñaan ma ne ma nañ def loolu. Démb la may doogoo waat ne ma ah, comme yaay Papa Yade nee nañ wax pour bu tëddee nelaw, moom dina wax, moom maam ñaaw, manit dinaa wax. Ma ne ko manit dinaa wax, leeral nit ñi bu mu leer. Waaye daal li ma wóor, ba mu dëddoo ba tey, du Matar Ndiaye mu may dégg, du maam ñaaw mu may dégg, amul kenn ku ma ci woone ma ñu ngi dajale xaalis pour andil la ko tey wala suba.
Xaalis bi daal waxuñu ci.
Waaw, man Fallou kenn joxuma un franc, kompolo ma kenn, teguma di la kenn, ndax sama xaalis laa joxe pour mu leer. Bu ñàkk dee am may ñàkk. Lii daal moo ci am. Papa Yade nag moo xaat ko, maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd gën a ko fi mu jógee.
Amiin.
Ndax ñun ñëpp dañ ko fay fekki. Di leen wax ne yore lu ma benn dërëm. Li ma yoreeloon jox na ko maam ñaaw, maam ñaaw jox na li Matar Ndiaye mu ngeeg lii. Waaye may dem Tëngéej Médoune, xaw ma woon ne Papa Yade yoru ci benn dërëm, xaw ma woon lu ci Matar Ndiaye yor, xaw ma lu ci maam ñaaw yor. Ku ne somme bi nga ci yor xaw ma ko woon, jàpp ma ko.
Bi ngay dem Tëngéej dara leeru la ci.
Dara.
Te loolu lépp yaa ngi doon déggante ak maam ñaaw ak.
Maa ngi déggante ak Matar. Non, mais après dëj bi kenn waxaatu, waxuñu ci. Man maa demoon pour jaale ji. Tey métti lu naa di jégguluwaat maire bi, Naka ma àndal sulli fa wax ju mel noonu. Muy ka ma fa àndal, ndax jublu ma fi te loolu yóbbu ma ci woon. Maa ngi ko ci bal wax bu baax, di ko jéggalu moom sama yaay jooju bu baax a baax.
Parce que moom tamit nee na yow yaa ne ko bul ñëw jaale si parce que li ma jot a gis Tëngéej.
Non, man damaa gis réaction mais bi Tëngéej mu tàng lool, am nu mu waxee. Bin jaalee ba dëpp, ma woo Matar Ndiaye ne ko: "Ah Matar," mu naa ko, "su ma sañoon de doo dem Tëngéej, wala du moment bi nga dem Tëngéej, man ngaa bàyyi ba ci kanam ba mais bi gën a giif nga dem." Ndax comme dafa ne ci dëj bu bees, xolam neexut, am na noonu soo demee mën na ne waxee ni ma waxee, te mën naa am man compréhension ba ma am wala tolération ba ma am, mën na ko bañ a am. Lii maa ko wax Matar. Ba ñuy dem it ñoo waan a ànd, ndax Matar moo ma woo ne ma Papa Yade accidenté na, Matar moo woo ne ma Papa Yade nalaw na. Pour mu leer, ndax nit ki da nga koy waxal la mu wax, wax ko li mu def. Ba ma wooyee, maa ko woo tamit man, mu ne ma mu ngi sàkkal seen dëkk. Ma ne ko dama bëgg a jaale ji Papa Yade dimanche. Mu ne ma ça fait l'occasion, ndax man dimanche damay ñibbisi, su ma ñibbisee ñu ànd dem jaale ji Tëngéej. Kon yaakaar naa ñoo waan a ànd Tëngéej dem jaale ji. Bi may ñëw ba ci bi may demee bay waaj a départ, man sax sama xel génn ci Matar, ma demee bay waaj a départ ci la ma Matar woowaat téléphone. Bi ma wooyee téléphone xamal ne ma foo ne, ma ne ko maa ngi sama kër, mais man maa ngi doon dem nii Tëngéej pour jaale ji. Mu ne ma maa ngi ci péage, ma ne ko est-ce que doo wàcc sédiment bi pour ñu ànd dem jaale ji Tëngéej? Mu ne ma damaa yor ay bagages, est-ce que di nga mën a yóbbu sama kër? Ma ne ko non, dafa am ñu may àndal, ñu may xaar, kon du ma mën a jaam sa kër caaro yi ñëwaat dem Tëngéej day guddi, ndax boobu xaw naa guddi. Lii moo tax ànduma ak Matar Ndiaye pour dem jaale ji. Bi may jaay tamit maam ñaaw su ma ko jotoon damay ànd ak maam ñaaw dem jaale ji, mais boîte vocale laa doon dem. Bi maa gëj kër mère bi sax woo naa ko, boîte vocale laa doon dem. Ma woo doomu dàngu ne ko kañ ànd pour ñu dem kër mère bi jaale dëppaat. Nii laa demee woon Fadel, moo tax xamee naa leeral nit ñi ba ñu comprendre.
Léegi Balaa ngay jeexal, ban leeral ngay def ñi nga xam te ne ñi ngi woote ni Fallou Ndiaye dafa ñëw ci jouru dëj bi?
Dafa am guerre boo xam ne guerre làmb la. Ay nit ñoo xamante ne nii Fallou lañ mënta supporter.
Ci biir làmb.
Ci biir làmb. Ñooñ nag duñ mën a supporter Fallou ci àdduna. Ñooñ comprendre naa leen. Li ñuy wax ci ñoom la xaj, waaye xajut ci man. Suñu amee ku leen tontu rek mu neex, ndax du maak ñoom. Ndax nag kuy dox rek la ñuy wax, ku ne arrière dem ci ginnaaw kenn du wax ci yow. Kon tey jàpp nañu dafa am jéego bu ñuy dox ci làmb, am jéego bu ñu nekk, am fu ñu teg suñu tànk. Moo tax ñuy wax ne ci ginnaaw di wax, mais ñu amuñu jot googu. Maa ngi mujj wax ci internet wala télévision depuis màggalu Kazu Rajab bi ma koy defee sama kër, ñoom Babacar ñëw fa Lutte TV. Ku ne woo na ma ci internet pour def ak man interview, ba ci yéen Fadel yaa ngi mbirum kere bi ngeen ñëwee da ngeen mën a wax, ma ne leen du ma wax. Ku ne woo na ma ba may damaa bañ. Mais nag suñu demee ba ay yàqkat, ay nit ñoo xam ne nii xamuma ay yan saa nit lañ, xamuma lu mu doon, di wax wax ju ñaaw ju tegginewut joo xam te ne te li ñuy wax xamuñu ci dara. Te barke alxuraan du ma leen ko baal ba àllaa yow mi diin. Lu ñu wax barke alxuraan nañ ko la yamal xayaam, ndax li ñuy wax maîtriser ñu ko. Wax ji ñaar ñett nit ñoo ci mën a wax, muy Matar Ndiaye, Maam Ñaaw, Fallou Ndiaye, ak ki Maam Ñaaw ne moom la doon séqal mën na cee wax. À part ça gisuma kenn ku ci mën a wax ba wax ci lu leer. Kon nag ku ci wax na nga xam loo ciy wax. Yaay Papa Yade nag il faut mu wax ci. Li tax mu ciy wax mooy doomam la, te moo ñàkk, te bu delloo dara mooy delloo ak ci frère am. Kon il faut mu leeral. Maa ngi koy sant di gërëm, daa naqariwu ma ci moom nag, aw ma leen lu ma metti ci moom. Woo na ma wax na ba dënnam jóg ba coupé, mais daa naqariwu ma ci moom ndax xam naa fi mu toll. Bu doon sama yaay la foofu lay toll. Gisuma lu ma naqari ci moom. Waaye nag ñi nga xamante ne nii dañoo bëgg a jël lii pour def ko ay contentieux pour xeex ci, jàpp leen duñ xeex, ndax du ñu wax Fallou Ndiaye te du leen tontu, amul seen jot. Nañuy wax. Am na benn waay boo xam ne nii arène bi TV la nekk, lu ko neex la wax. Dama wax turam, xamoon naa ko, dama ko fàtte. Lu ko neex, amul lu ma yàqul.
Leeralal, ndax man mi fa laa nekk.
Non, turam boo ma ko waxee ma wax ko, ndax amul ma ci nëbbu. Wax nañ ma turam rek démb. Arène bi TV lay liggéeyee, lu ko neex wax na ko. Mais en tant que journaliste nekk ci média, jël benn promoteur def ko sa ennemi, di ko wax lu la neex, di ko traité n'importe qui, est-ce que loolu jaadu na? Te ne yow journaliste nga wala ci presse nga nekk di wax, te li ngay wax xamoo ci dara, da ngay inventé di sos rek, yooyu baaxut. Arène bi TV jël seen lien vidéo bind ne Fallou Ndiaye complot et Papa Yade, est-ce que loolu rafet na? Yëfu bàyyi ma yooyu nit waru koo sax def, ndax du lu rafet.
Da nga complot ak kan?
Ak Matar Ndiaye, ne Fallou Ndiaye complot Matar Ndiaye, est-ce que loolu lu nit waa def la? Bu ñu amee seen ay groupe WhatsApp yu ñuy créer, gis nga wax groupe WhatsApp, kum neex toog fa la neex di wax ku la neex, nit ki lu la neex, ndax ñoo ñoo. Waaye boo amee fit doo wax ci WhatsApp, da ngay dem ba ci nit ki ne ko lii nga def jaaduwut, di yëg lii. Su boobaa nga xam ne góor dëgg nga ko séqal. Mais li ñuy def yëfu jigéen la, nit day def yëfu góor. Jërëjëf. Billaahi wallaahi taalaahi, sama làmb li ci des, li ci raw moo ëpp li ci des. Lamine, dama ciy jóge ndax man xawma lii, ndax ay yàqante yaane ma maane la. Am na ñoo xam ne bi ñu yëgee problème dañoo jël seen téléphone uniquement pour wootante rek, pour def ay promoteur. Ma toog fii ñu woo Matar Ndiaye, ay menacé, ma toog fii ñu woo Matar Ndiaye naan ko Fallou Ndiaye moo la jaay Tëngéej. Looloo tax Matar ñëw fi ne day leeral si.
Pour wone ne Fallou Ndiaye ma jaay Tëngéej laay dem toog wax ak moom.
Loolu
Promoteur yoo amal règlement de compte.
Non, ñoo xam ne dama am ay relation ak ñoom yu kol yu def nii sax. Ndax man ni ngay gis ci làmb ji, amul benn promoteur buy taxaw ne Fallou daa ma man règlement compte. Fi may wax ak yow, yaa ko amal sa bopp ak Fallou, mais Fallou mu tax kenn règlement de compte, ndax amul benn promoteur bu taxaw ne la def séq nañ lii wala xeex nañ wala rayante nañ wala séq nañ lii, amut.
Foofu li ma ciy leeral rek mooy man mi dem ci yaayu.
Ak ay menacé biñ toogee fii, kii ngi toog, mbir ngi toog fi, ñu ngi toog fi di wax kar kar du jóg. Fallou Ndiaye la jaay Tëngéej, Fallou Ndiaye la jaay Tëngéej. Man ban intention la am pour jaay Matar Ndiaye Tëngéej? Mais nag du ma protéger Matar Ndiaye de, du ma protéger Mame Ñaaw, du ma protéger kenn. Sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Lim demee laay wax te Yàlla rek tax, ndax damay fekk yi Papa Yade man.
Loolu su nekkee mu ngi am ci làmb, est-ce que kon làmb su sooxee war nañoo joxoñ CNG bi wala ñu joxoñ ñeneen? Est-ce que duñu joxoñ acteuru làmb yi, ñu ni ñoom ñoo sooxee làmb?
Lamine, lamb li ci baax boo ko defee ci sept place du fees. Xam nga sept place juróomi nit, juróom benn lay def. Li ci baax boo ko defee sept place du fees. Barke Sëñ Tuubaa, maa la wax lii.
Mais lan mooy seen problème yéen?
Non, mais xam nga yooyu ay détails la. Comme jàpp naa ne affaire Papa Yade moo ñu fendi woon. Mais daal gis naa ñu ci taxawoo, ñu ci bari ma xam leen nag. Ndax bi ñuy wax maa ngi toog. Ci ñoo xam ne jàpp nañ ne samay xarit lañ, wala nee samay xarit lañ ci làmb. Ñii ay menacé lañ, ñii ay promoteur lañ. Mais li ñu wax yëpp dégg naa ko, mais amul importance, ndax bu ñu amoon fit dañuy jàkkaarloo man ndey bi li wax gaynde gi.
Li ma ciy wax rek mooy Mën naa laa seedeel ni ba ngay dem di jaale ci, da ngaa dem pour jaale ci, demoo pour yëfi xaalis, parce que yaayu Papa Yade moo wax ma dégg, ma dum dégg, te loo wax da nga ko waxaat.
Ndax man du ma ragal.
Fallou Ndiaye ñëw na fi di ma jaale si, bokk naa ak man naqar bi, yëkkati na enveloppe jox ma ko, wax ma ay waxi gor. Bi muy génn Tëngéej woowaat na ma téléphone ne ma la ma la waxoon lay feddali ci sa diggante ak Papa Yade, danaa taxaw fa ma la war a taxawee.
Loolu laa war a seq ak moom buur.
Da ngaa ñëwoon pour xeex ay jël si xaalis ak pour mën a gaase, loolu nekkul lu wér.
Amut.
Amut.
Te ñi koy wax ñëpp, li ñuy wax dara amu ci. Dañuy yàq deru Fallou Ndiaye, te Fallou Ndiaye mënuñoo yàq deram.
Xaw ma seede.
Ndax dafa juddoo fu baax, ñu yar ko fu baax, mu am ay mbokk yu baax, nekk famille bu baax. Tey jii sama famille koo ci duggan tey boo ne diw ñu lu ñu ne sëñ Fallou mbaa Xaadim mbaa sëñ Soybu.
Macha Allah.
Sama waajur def ci lu rafet ci yoonu murit. Kon man du may saltel liñ def ñoom.
Mais léegi
Ba ku ne bëgg a profité di wax lu la neex occasion bi. Fallou nag amuñu luñ ko mën a waxal, loolu seen problème. Dañu ko bëgg a waxal te amuñu luñ ko mën a waxal. Te Fallou duñ ko waxal dara, ndax Fallou li muy def xam na ko. Day déranger nag, xam na ne day déranger, mais dérangement day yokk, ndax fekk maa ngi ci làmb bi def li may def day yokk. Te làmb nag ma xamal la ñaar yow Fadel, barki sëñ Tuubaa laa la giñal, même samay làmb ak làmbi keneen ci yam di ngeen ne Fallou est-ce que bokkati na ci làmb, ndax man dinaa génn ci làmb ci nii mbaa ci nee, ndax lii jaru ko, dara jaru ko. Ay ni ñoom dañuy toog seen kër, jënd seen connexion, toog di wax lu leen neex, nit ñi di leen influencer, ñuy wax lu leen neex. Làmb jaru ko pour man. Man nag dinaa ci wàññi bu baax, xam bu baax fu may teg sama tànk, ndax mën naa tëgg làmb sax te nit dootuma fa gis, ndax dinaa ci bàcc lu bari. Ndax nag bu relation yi arrêté yu bari, yaa ne maag maale ji dina wàññeeku. Baax na, jërëjëf.